Mënut a nekk. Loo yëkkati, boo nee dañu war a defaraat suñu koppar, les soi-disant intellectuels nga xam ne tubaab bi dañ leen noota noota noot ba ñooy njëkk a taxaw ne mënul ne, ndax réew mi amul kopparu boppam. Boo nee damay def plan de redressement, ndax barkaat yi démb lañu présenté suñu plan de redressement, ne ñun duñu nguuru tàllal loxo, suñuy coopérer ak ñeneen it. La ñu bëgg mooy nañu ñëw investir, nañu ñëw ànd ak ñun liggéey, waaye ñëwuñu pour tàllal loxo naan ndimbal la ñu bëgg. Réew nag bu bëggee moom boppam, dafa war a fexe ba li mu soxla li ci ëpp mu liggéeyal ko boppam. Ñu ne donc fekk nañu réew moo xam ne caaxaan ak tappale ak randal alal réew mi yóbbee na ko foo xam ne lañu newoon moo fi nekk ci bor, daanaka mun nga ko multiplier par deux. La ñu làqoon bëri na. Waa léegi loolu boo ko fekkee cim réew ne lii faw rek ma jubbanti ko, ñaar moo fi mun a am de: nga continuer wër di lebantu ak di ñaanantu, wala nga ne naa xool, parce que réew lan moo ko yor? Mooy li ngay dajale ci biir réew mi, mu jóge ci l'impôt, mu jóge ci ressources naturelles, nooy fexe ba teel ko sa bopp. Loolu mooy li ci ëpp. Koppar bi nga yor mën na la dimbale boo ko moomalee sa bopp ba di adapté wu. Ñetteel bi mooy nga leb. Ñeenteel bi mooy bi ci ëpp, bi ci gën a ñàkk njëriñ nag, ndax gàcce la, mooy li ñu tuddee l'aide publique au développement. Ñu ne réew mu nekk nag la ngay fexe ba dajaleel ko sa bopp, ba koo ne ñëwal mu yàkkamti ñëw parce que xam na ni mënal nga sa bopp, koo ne lebal ma mu lebal la ci anam yu rafet parce que xam na ni mën nga fay. Loolu moo jiitu ci li ñuy defar ci réew. Moo tax ku la ne way plan impôt la, plan, laaj ko moom lan la proposé à la place. Nëbb nañu lu mat 7000 milliards ci suñu koppar, nga war koo dabu. Dégg nga leen ñuy wax suba ngoon, ndax laaj leen lan mooy seen solution ñoom. Ndax dañuy dem tàllal loxo ñu may leen, wala dañuy continuer di naxante, di nax réew mi, di nëbb les chiffres, wala dañuy woo le pays à un effort boo xam ne buñ ko defee ci 2 at, 3 at, ànd ak yorin bu sell, réew mi fi lay jóge tegu ci yoon ba faw. Ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. Kon ba ci émigration bi, Wolof dafa ne uude nim la gisee la lay ëwale. Ndax américain bu ñëw fii émigré, yéen ñëpp xam ngeen ni bët bu ñu koy xoolee bokkul ak sénégalais bu fi ñëwee. Ba ci passeport bi nga yor, passeport bi nga yor ak passeport bi américain bi yor boole bokkuñu gëdd guñ leen jox. Dëgg la wala du dëgg? Professeur Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta Diop dafa wax ci benn livre am lu am solo. Mu ne gis nga japonais yi, bu njëkk ba européens yi dañ doon wax ni japonais yi dañoo am benn retard, seen capacité intellectuelle dafa nekk en deçà de celle des occidentaux. Defe naa Abdourahmane Sarr moom doon wax ni ñoom dañoo boole sapiens ak néandertal, xaw ma ndax nu demee noonu. Ñu xeeboon leen lool ba ne seen boîte crânienne ku ko xool xam ni dañoo retard, dañoo am retard ñoom. Ñu xeeboon leen, di leen xas ci seen der, di leen xas ci seen constitution physique. Booba ñooñu dañu amoon retard trop trop ci wàllu koom-koom ak yeneen. Waaye bi japonais yi defee seen mea culpa, seen nuñ koy waxee introspection, daa di njëkk a fagaru ci yar. Ndax sous l'ère Meiji, empereur bi dafa ne ñun amuñu pétrole, amuñu gaz, li ñu war a njëkk a liggéey mooy la ressource humaine, le capital humain. Moo tax japonais moo gën a yaru ci àdduna, gën a discipliné. Mu miser ci loolu, éducation, Bu ànd ak yar. Ñooñu bi ñu defee loolu ba commencé remonter ba romb leen ñoom, tey loo gis bokk na ci ñi tubaab bi gën a respecté mooy japonais. Noonu ñu doon xoolee japonais bi te Cheikh Anta Diop wax ko ci livre am, noonu la ñuy xoolee tey nit ku ñuul. Ndax ñun dañoo war a nangu loolu. Loolu nag du wax kese, dafa war a feeñ léegi ci suñuy jëf, suñu gëm-gëm, ñu gëm suñu bopp ni ñuy def. Ñii y a quelques années ñoom ñoo gënoon a bëri Europe. Ba léegi ma laajee barki dem, dañ ma ne 6 millions d'immigrés ñu ngi ko am ci Europe, dont les 3 millions sont en Allemagne. Bu njëkk ba Allemagne ni ñu doon xoolee émigré bu jóge fii bokkul ak tey, parce que def nañu effort ba tey nit ñaa ngi leen di xoolee beneen bët, ba ñaan ñi ngi bokk ci G7 wala G9 wala yu mel noonu. Kon warul doon discours kese, nañu wàññi discours bi. Fi japonais yi jaar, chinois yi jaar fa, ñii jaar fi, arabe yi jaar fa, bu ñu fa jaaree raw leen. Mais est-ce que pare nañu pour def ko? Te nag respect bi ñu bëgg ci nit ñi foofu lay commencer. Gis nga suñu mbokku arab yi, 40 ans, 50 ans ci gannaaw, ñu ngi woon ci désert ba, yor seeni tente, yor seeni chameau, kenn respecté wu leen woon. Waaye tey loo gis, ñu ngi fay tëgg ay coupe du monde, fu waay jógee gaaw dem foofu uti uti lu mu yóbbaale, parce que dañu def li ñu waroon a def. Kon ñun ci loolu la ñu woo Sénégalais yi. Buñ ko defee, d'ici quelques années, Sénégalais bu nekk fii dinañ la jox gëdd, dinañ la jox respect, parce que dañuy xam ni sa réew ci réew yi ñuy tudd la, ci réew yi ñu respecté la. Foofu lañ toll ak Sénégalais yi, foofu lañ bëgg a jëm. Loolu ute lool nag ak ñi nga xam ne c'est des pages tournées, jox nañ leen chance, joxaat leen ko. Fu Sénégal tardé, ñoo ko tardel. Et ba léegi ñoom ils veulent tirer vers le bas. Seen discours yëpp nu ñuy def pour tirer vers le bas la. Ñu nekkuñu ci discours yooyu. Mbokk yi, réew mi, suñu réew bi ñu moom, lépp nga fa. Li fa manqué woon nag yegsi na. Da ngeen bëggoon ay njiit yu jub. Da ngeen bëggoon ay njiit yu jub ba nga xam ne dërëm bu ne, dërëmu réew mu ne, dinañ ko delloo ci askan wi. Da ngeen bëggoon ay njiit yu patriote ba lépp lu ñuy waxtaan, Yàlla xam nañ dem ba léegi lu ne proposé nañ ko fi. Ñi fi jiitu woon, bu fu ñu leen mës a proposé loolu, tëb nañ jàpp. Waaye lu ci bëri, lu ci bëri dañ leen ne lii il faut ñu xoolaat ko, parce que ni ngeen ko bëggee arrangé wul suñu réew. Kon loolu lañ doon ñaan ci Sénégal. Man gëm naa ni waxuma sama bopp kese, dama ko doore ci ki Yàlla teg ci bopp réew muy Bassirou Diomaye Faye. Man mii ak sama gouvernement, gëm naa ni loolu am na ci réew mi léegi. Da ngeen bëggoon réew moo xam ne dinañu xeex ba alal réew mi ñu téye ko ci réew mi. Mënul ñàkk lu génn nag, mais la ci ëpp ñu téye ko ci réew muy njëriñu réew mi. Loolu yépp am na fi mu toll nii. Ñu boole kook nag Sénégal, Yàlla am na lu ñu may de, ndax foo dem ci Sénégal, ci àdduna, muy ci réewu arab naar yi, muy ci Asie, fii ñu nekk nii chez les occidentaux, foo dem di nga gis ni dafa am cër bu spécial, bu particulier buñ jox Sénégal ci biir Afrique.
Loolu taxawaayu peuple sénégalais, du sama taxawaay, du taxawaayu homme politique yi de, mais taxawaayu peuple sénégalais, ndax li ñu gën a nawe mooy peuple sénégalais ni mu amee capacité à faire face à son destin, rawatina ci wàllu politique. Saa su nit bëggee salfaañe wala mu jaxase, ni ñu amee cette capacité là à dire non. Dividende démocratique boobu moo ñu njëkk a jox loolu. Ñaareel bi ko andi mooy suñu ubbeeku, suñu teranga, suñu mën gan, jàmm gi am Sénégal ak stabilité. Loolu moo tax ñépp naw ñu. Kon ñun Sénégal lan la ñu manqué? Moo tax liñ leen di ñaan foofu laay daanele. Ku leen gëmloo ni am réew, ku leen gëmloo ni ñii opposé wu tey lan la ñu bëgg a dugal ci réew, ci bopp sénégalais yi, mooy en un an problème sénégalais yépp waroon na faju. Ci ñoo xam ne def nañ fi 12 ans, ñeneen def fi 12 ans, ñi jiitu def fi 40 ans, réglé wuñu dara. Yàlla xam na ni malgré situation bi ñu hérité ñun, li ñu def ci un an et demi, ñoom bu ñu ko defoon ci 65 ans yi, Sénégal développé na. Kon lenn moo ci des. Réew li koy développé mooy li ëpp ci réew mi am benn gis-gis ci fu ñu bëgg a jëm ci 5 ans yi di ñëw, ci 10 ans yi di ñëw, ci 20 ans yi di ñëw. Li ëpp ci réew mi, parce que mënoo maase lépp. Buñ ko amee ba noppi, ñu def bloc, bañ lu leen di féewale.